Keroog bi ñuy waxtaan, Buuba mi ngi wax naan est-ce que dafa am yëf yi lu ñu waxul. Waaw, xam nga virus bi ni mu mel nii ak ni mu meloon du benn. Boo ñu xam loolu. Le virus est devenu plus mortel, maanaam Yàlla mooy rey, waaye dafa roof ci virus bi loo xam ne nii mooy gën a gaaw a faagaagal nit. Xam nga Biden bi muy def discours am, dafa lâché phrase boo xam ni xam naa li muy soog a ñëw ci nguur gi moo tax mu wax ko. Ku nekkoon au pouvoir du ko wax. Daf ni Américains yi: la phase la plus, je vous mets en garde à propos de la phase la plus mortelle de l'épidémie. Loolu la wax. Ne leen maa ngi leen di artu ni dee gi li ëpp ci dee ci feebar bi ñëwagul. Voilà, xam nga virus bi ni mu meloon ak ni mu mel léegi du benn. Fii Sénégal am na docteur yoo xam da ngay waxat ak ñoom, ñun la léegi feebar bi forme yi mu am, boo ko xaymaa mën na lu mat 300 forme. Maanaam virus bi dafay muter, dafay soppeeku, bis bu ne day soppeeku. Ci soppeeku boobu nag dafa am nu mu toll foo xam ne léegi dafay gën a rey. Il faut nit ñi xam ko. Maanaam au départ nit ñi dañ doon feebar, daan nga sax feebar te doo ko yëg. Wala nga feebar léegi doo naan garab nga génn ci. Virus bi nag dafa gën a mën a rey. Ba pare Sénégal boo xoolee tuuti rek déegi ñu ngi waxtaan léegi ak benn suñu benn xaritu chrétien, mu ni dañu dem seen église chrétien yi fekk fa six corps, te nee na buñ mosaan enterrement mosaan a am doo fa fekk lu ëpp ñaari corps. Nga xool rek, yow yaa ma koy wax léegi der aussi ñëpp constaté ko. Nga gis armère yu bari yoo xam ne armère yu ndaw la woon, nga xam ni benn yoon lañ fa daan suul par weer wala ñaari yoon, xoolal ñaata yoon lañ fay suul par jour. Donc ñoo xam ne chiffres yi ñuy wax ci télé bi du chiffre dee bi. Parce que encore une fois télé bi li ci nekk échantillon la. Mooy ñi nga xam ne ñoo jaar ci hôpital yi. Voilà, moom la ñu gis, moom la ñu seet, moom la ñu saytu, moom la ñu xam te ñoo jaar ci hôpital yi. Mais ñi nga xam ne jaaruñu ci, ñu dëkk Mbadakhoune wala Koumpentoum wala ñeneen, wala ñoo xam sax ñu ngi dëkk Dakar waaye demuñu ci kii. Sénégal moom dañoo tàmm lool, dañ naan non pourtant nag dafa xëy suba rek dara jotu ko rek, voilà. Donc mbas mi boo xoolee enterrement yi ni ñu bare, nga xool cimetière yi, nga xool dee gi, chaque jour ñu wax la, chaque jour du affaire bi du jeex.
Beneen baromètre rek. Les réseaux sociaux, sa page Facebook.
Voilà, page
Mënoon nga toog un mois doo ci gis tàgge, léegi da ngay am 10 par jour.
Boo ubbee page Facebook exactement, loolu indicateur bu grave.
Indicateur la.
C'est très rare nga toog bis boo xam ni doo gis lu mat 10 tàgge ci page Facebook.
Tàgge rek a ci
Loolu dafa am lu muy wax. Mais boo xoolee ñi siiw ñi ni ñuy deewee te ñoom la ñu xam, da lay jox une indication. Loolu da nga koy extrapoler ci probabilité mu wax la ñi siiwul naka la ñuy deewee. Donc nit ñaa ngi dee deegu metti, deegu bari, deegu ëpp fuuf chiffre yi ñuy wax. Il faut nit ñi xam ko. Et spécialistes yëpp nee nañ, comme ni ko Biden waxee, phase bi gën a mortel ci épidémie bi ñëwagul. Tey boo gisee réew yoo xam ne nii tey fu mel ni France, bu ñu ko tëjaatee mooy seen économie dee na pour 5 at. Mais fi mu toll ñi ngi xalaat tëjaat ko. Parce que dee gi moo nar a toll foo xam ni kenn mës koo gis. Angleterre tey la fa nekk ci dee. Voilà, ñun bu ñu amoon statistique yu baax, nit ñi dañ xam ni fii dee gi bari na te metti na te ëpp na. Donc résilience, maanaam doole ji nga xam ne suñu yaram am na ko pour jàkkaarloog mbas mi, doole jooju dafa wàññeeku ndax mbas mi ni mu mel léegi ak doom bi nga xam ne mooy jox mbas mi ni mu mel léegi. Loolu aussi il faut ñu wax ko nit ñi. C'est-à-dire loolu du état moo ko mën a wax, c'est normal. Parce que état foo ko fekk aussi dafa war a dalal xel, dafa war a def de la sorte que panique, nit ñi bañ a tiit.
voilà, ñu bañ a Panique.
Waaye da ay lay wen bu dëgg dee dëgg rek, mbas mi gën naa metti, dee gi gën naa metti, te bu ñu deful ndànk day gën a jëm kanam. Loolu moom faaw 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 ñu wax ko. Léegi nag dafa am loo xam ni culture, dafa am loo xam ni pour man du sax suñu culture. Parce que aussi nag boo xoolee, man jàpp naa ni suñu culture ki islamique la. Waaw, mais joxe loxo nii du islam de. Islam asalaamu aleykum mooy nuyoo. Yonent bi même lim jàngale, yonent bi daawul ñooxu nit. Mosaan fekk nit ñi toog nii ba pare day dem toog ci wet gi. Donc distance sociale dafa am ci culture islamique. Nit ki booy wax ak moom waroo koo ñooxu. Sénégal da ngay gis nit di wax ak yow ñooxu la ba di tif li muy dal sa kaw. Loolu Sénégal rek la am. Loolu du question wu Loolu du culture. Même bu dee culture it, du culture bu baax. Culture bu baax mooy nit da nga ko war a dànd booy wax ak moom, tu comprends? Nit muy góor muy jigéen, doo ko jox loxo. Lu tax ñuy jox loxo? Non, parce que joxe loxo du nuyoo ci suñu diine, du nuyoo suñu culture. Asalaamaaleykum mooy suñu nuyoo. Donc bref, dañoo bàyyi li gën a baax ci suñu culture. Li gën a baax nag suñu culture, buñ ko bàyyee jëm jëfin yoo xam ni jaxasoo boo xam ne nii du suñu culture, ñu bëgg ko woowee culture, loolu aussi ça pose problème. Man gëw ma ni jaxasoo bii am ak saafonte bi, duggante bii nii nu culture la. Non, du culture. La preuve, am na kër diine yu bari yoo xam boo fa demee, kii day toog fii, kii toog fii, kii toog fii, kii toog, jàmm ni ñooy. Loolu nag il faut ñu dellu ci fondement, parce que nag aussi Yàlla aussi mi ngi ñuy jàngalaat. Je veux dire, xam nga mbas mi aussi, y a des messages de Dieu. Neexul ba neexul, mais am na yoo xam ne nii war nañ cee lire volonté borom bi. Jaxasoo bi metti na, war nañ koo wàññi. Saafonte bi metti na, war nañ koo wàññi. Bu ñu nekkee ci beneen contexte nag, nit ñi dañoo war a changer méthode. Loolu am na solo.
Alors changer
Li ma ci rassuré tuuti nag mooy vraiment nag, à vrai dire, boo gisee par exemple la xalif des mourides, depuis affaire bi commencé, jël na distance am. Loolu aussi seetlu naa ko.
Te keroog rek yónni na Mbacke yu Voilà, pour
waxaat, voilà. gën koo waxaat, gën a kii, voilà. Gis naa aussi que ki nekk Tivaouane, macha Allah, suñu xalif, le xalif des Tidianes, moom il est intransigeant. Moom depuis le début moom il est, xam nga. Loolu aussi je pense que ñun ñëpp dañ leen cee war a roy. Waaw, ci sama gis.
Alors Pape Mao.